Nuyu balaa ñuy dem ci thème bi, madame Annie Jouga, moom tamit adjoint au maire de Gorée, nañ ko jox mu wax lu gàtt ci historique bi. Madame Annie Jouga, ñu ngi lay nuyu bu baax, joxal leen ma ko micro bi. Ah, fatabakalla, macha Allah, ndax tamit mënu fee ñàkk sama mbokk Halpulaar yi nga xam ne ñu ngi toog, ñu ngi leen di nuyu, fatabakalla, macha Allah. Madame Annie Jouga, adjoint au maire de Gorée, loo ñu mën a dolli tuuti? Jugal taxaw ñu gis la, madame Annie Jouga. Waaw, madame le maire, ñoom ñëpp ay signaar la ñu gis nga leen alaaji ni ñu civilisé. Bisimila, bisimila.
Nuyu naa leen.
Brésil la jóge. Allez-y, allez-y, les caméras sont là, allez-y.
Nuyu naa leen ci seen tur ak seen sant yéen ñëpp, le plateau ak waa Gorée ñi fi nekk. Defe naa ni ñi ma jiitu wax nañu yëpp.
Dëgg la.
Léegi nag kontaan naa ci seen émission.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf madame Annie Jouga. Ndeysaan, am na ñoo xam ne mëneewuñu ko, waaye fàttali leen rek, fa tabarakallah, macha Allah, ne thème de la semaine dañ ko yëkkati ci mbiru adoption. Adoption nag, suñu ko waxee, dafa fekk ne yàgg na fi, waaye gis nañu ne fa tabarakallah, macha Allah, élément yi nga xam ne def nañ ko ci les sœurs franciscaines, ah, xale yooyu nga xamante ne que daanaka sœurs yi ñoo leen yore, parce que pour des raisons X ñu ngi foofu, soit seen yaay yi gaañu, soit ñu sànni leen, soit ñu récupérer leen, soit ñi leen jur mënatuñ leen amee. Gis ngeen leen, xale yi, bébé yi bëri nañu, war nañu gëstu les sœurs franciscaines de la Médina. Dem nañu tamit ca Gorée, ca Mbour plutôt. Gis ngeen xale yi nga xam ne ay bébé ya fa nekk, nañ leen gëstu. Ñu fa bëri nag jaar nañ fa ba xëy suba nekk ay kilifa. Phénomène adoption boobu nag yàgg na fi, mën nañu wax ne cosaan la, fa tabarakallah, macha Allah. Lii nag suñ ko defee, jël thème de la semaine di wax adoption, gën a inciter nit ñi pour que ñuy dem ci béréb yooyu di gëstu xale yooyu ña nga xam ne ñu nga fa, parce que ku ci nekk sa wareef war nga ko def, waruloo xaar état. Jéem a la xam naka nga mën a jàppale sa dëkk, te bokk na ci jàppale dëkk boo jàppale xale yi nga xam ne ils n'ont pas demandé à naître. Ku ci nekk rek am na noo xam ne mën nga ci jaamu Yàlla ci ñoom. Kon phénomène adoption ba, monsieur Coly, nan nga ko gisee ci réew mi?
Waaw, daa naka lu baax la, ndaxte état mënul lépp.
Dëgg la.
Xam nga Sénégal, xaw ma ndax war naa ko mën a tuddee adoption, ndaxte man intégration laa koy tuddee. Ndaxte boo duggee ci biir kër, kër boo dugg tey, ma jël exemple ci Gorée, kër boo dugg di nga fa fekk au moins 10 ba 15 personnes yi nga xam ne sunu la waxul doo xam ne dëkkuñu ci biir kër gi.
Dëgg la.
Loolu demante yi nit ñi di demante, bëggante yi nit ñi di bëggante, loolu moo tax ba loolu am.
Dëgg la.
Kon balaa ñuy tudd li nga wax léegi, adoption, war nañu jëkk a tudd intégration. Ndaxte ma jël exemple Gorée encore, parce que mënu ma jël feneen.
Déedéet, fii lañ ñëw tey.
Waaw, boo compté ñiy jóge fu ne, ñëw di daan fii seeni doole, wala ñëw di ut li gën ci ñoom, wala ñi uti ba ci xam-xam, bari na trop.
Dëgg la.
Sànq yaa ngi tudd école Mariama Ba, wante du ñu yem ci Mariama Ba. Am na jardin d'enfants, am na école primaire, balaa ñuy wax maanaam école excellence boobu buy Mariama Ba, te foofu yëpp ay nit ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Kon adoption, ku ci nekk war nga ko def ci sa xol.
Dëgg la.
Nga xam ne képp koo gis nga jàppe ko comme ni nga bëggee sa bopp.
Dëgg la.
Loolu boo ko defee, kon yëf yi day daal di yomb.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu nag moom laa bëggoon a wax ci adoption.
Dëgg la,
Ma yaakaar ne Sénégal moom Lii yàgg na fi.
Jërëjëf. Yàgg na nekk terre d'adoption.
Voilà, justement.
Kon nañu gën a gëstu xale yi. Tonton Abdou Aziz Mafama, thème de la semaine, l'adoption. Soo bi nga xam ne reportage bi dem nañ fa, Zey a pleuré à Mbour.
Bi mu gisee bébé yi, les triplés, xale yi nga xam ne ils n'ont pas demandé à naître. Mais nee naa lu ci nekk rek moo gën jur sànni, jur takk ci mbuus sànni. Loolu jur rey, jur sànni ci foos, loolu moom jóge na fi. Ku jur te xamuloo noo koy def, demal nga jox ko sœur yi ñu téye. Keneen koo xam ne soxla na ko, jël ko, defar ko, ndax xale yi ñoom ñooy devenir u ëllëg et ils n'ont pas demandé à naître. Te président mu ngi ci xale yi, nee naa leen kilifa diine mu ngi ci xale yi, kilifa aada mu ngi ci xale yi. Kon xale yi ñu jara téye lañu. Tonton Abdou Aziz, ma femme.
Jërëjëf Adja Degen. Man damay dem ci le milieu traditionnel, parce que ci lañu sukkandiku tey ba egsi fi ñu egsi, avant sœurs yi di fi nekk bay jël xale yi.
Dëgg la.
Mais Adja Degen, société africaine, sénégalaise en particulier, dafa amoon lu nu baaxoo woon ci mag ñi, ci nu daan nekkee. Adja Degen, dafa am ñaari baat yoo xam ne olof daf koy wax, moo taxoon ñuy jëm ci def adoption boobu, bu fekkee ni mënoon ko tuddee noonu. Olof daf ni kenn xamul kuy géej di weer. Nga daan gis ku génn àddina, bàyyi doom, nit walanteeru ni jox leen ma ko ak ay lay taam yóbbu. Bari na, daan na am.
Yàgg na fi.
Daan na am ci biir askan. Kenn koo xam ne dafa am doom, ñu jël ko dugal ci biir kër ba mu am doom, ñu jël doom ji bàyyi ko moom mu dem liggéey wala mu sàkk ji waa teraanga, ñu téye doom ji ci biir.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ci ay nit ñi ngi wax yaay nit te xamuñu sax ni juru leen.
Dëgg la, yàgg na fi.
Kon système sénégalais bi nu amoon ci wàllu éducation, ci yar ak ci dëkkandoo ak ci nekk ak ci wóolunte, mooy li nga xam ne dafa xaw a déréglé ba bi système français bi ñëwee am lu mu ci def. Parce que duñu indaale doole, c'est-à-dire ay moyens yu nu mën a dimbalee nit ñi. Mais Adja Degen, adoption dafa am ay règles yu mu am. Xëy na looloo tax sax sénégalais bi ñi mu ci dugg trop trop.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ni pour nga adopter, mën nañ la ko jox ci benn temps. Bu amee benn âge bi ñu jëlaat ko. Boo ko bëggee jël féetewoo ko ban mën ko jox sa tur, day laaj beneen démarche administrative ci wetu juge bi, mu wax ni moo la koy jox wala du la ko jox. Loolu jafe-jafe yooyu bokk na ci freiné. Mais bari na jigéen joo xam ne mi ngi ci biir kër. Yàlla mooy ko takk ndeer, bu sañoon ñu jox ko gune goo xam ne daf ko yar.
Dëgg la.
Parce que daf koy bëgg.
Dëgg la.
Ndax gune wéttal la.
Dëgg la.
Te olof yi nee nañ lawtan la, kenn du ko appal. Comme lawtan la, kenn du ko appal nag, te kiy jariñ bii ëllëg wala imaam wala nekk leneen mi ngi ci biir gune yi. Ku xamoon ku mu doon da ngay dem jëli ko teel.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaye comme Yàlla daf ko dëxëñ ci kumpa, foog nit ñi dem won ci seen doole ak seen ñaq.
Dëgg la.
Ak seen coono pour mën koo indi mu am jikko bu nu bëgg.
Jaamu ci Yàlla.
Kon la société sénégalaise traditionnelle nangu yàgg naa adopté.
Dëgg la.
La preuve, Gorée ngi nii. Am na fi ñoo xam ni fi leen dëkk. Dañu fee ñëw ba am fi teraanga, dëkk fi, am fi jabar, am fi doom. Kon nangu leen a yor, uuf leen. Moo tax li ko li wax, d'accord naa ci.
Dëgg la.
Am na notion d'intégration, mais am na notion d'adoption.
Dëgg la.
Parce que intégration bi mooy li nu nangoonte ñun ci suñu biir, te jikko jëflante bu te mu rafet.
Dëgg la.
Adja Degen, foofu laa yem.
Dëgg la, kontaan nañu to Alaaji Ndiaye Lo Ndiaye. Thème de la semaine, adoption. Dafa mel ni fa tabarakallah macha Allah, am na lu bëri loo ci wax.
Waaw, xam nga dégg ki jur te adoption sax am juróom normalul te du yar bu baax. Abdoulaye Si dafa wax ni dégg li jaaxal réew mi yëpp te tas réew mi. Ànd yu bari boo demee dañoo wéet, ña ca toogoon dañoo wàcc te fuñ jëmati xamatuñ ko.
Dëgg la, ànd yi moo wéet.
Mag ñu jëkk ñi, lu ñu mas a def ci yoon lañ ko tëral.
Dëgg la, Alaaji.
Te teral ko lay mujj ëllëg. Du bari teraanga.
Dëgg la.
Sa bopp te xam fooy mujj.
Dëgg la.
Dama wax suñu yett yi mat nay bàyyee xel. Muy yett.
Caat bankal.
Bankal caat. Yar gone bu màggagul, dee ko bàyyi xel ëllëg, ndax doo xam fu muy mujj ak yow.
Yar gune bu màggagul.
Waaw.
Ndeysaan, xale muumin la.
Bankal.
Adja Coro, bankal.
Yàlla may la soxna su baax te mën a koo tegub móol. Bàyyi ko xel, boo amee teral ko, boo des gor.
Ñaar, Adja Coro, dégg nga.
Bankal. Apprenti bi nga yor te béroogul ba léegi mën naa doon sa meetar.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Ñett.
Man njëkk ña dañ daan ji. Li Abdou Aziz wax.
Dëgg la.
Topp ca di bay ak a wolli.
Ndeysaan.
Ngir ba léegi su màggee mën leen a jëriñ.
Dëgg la.
Mooy seeti xale yu màggagul. Mënaguñoo jooy. Mënaguñoo daw. Mënaguñoo wax, nga di leen teral. Teraanga joo xam ne ji da ngay xalaat sa bopp ëllëg. Ndax juróom-ñeenti weer bu doon yow, foo jaar teral ko.
Dëgg la.
Ba léegi mën na laa dimbali te doo ko foog.
Dëgg la, Alaaji.
Xam nga nag gore. Waxoon naa la ko bërki démb.
Bi Cheikh Ahmadou Bamba jógee fii ci waaxu Moussa Seri.
Cey Xaadimal Mustafa.
Fii rek lañ ko jëkk a jël indi ko fi.
Ndeysaan.
Avant muy julli diggante ak Conakry.
Ndeysaan.
Waaye fii la xamoon lépp fu muy mujj.
Ndeysaan.
Xam nga loolu ko may dëgg. Gëm Yàlla. Gore ku fi ñëw te gëm mooy Yàlla doo dem. Waaye ku gëm Yàlla may la ko.
Baatin daf fee ne Palaasu baatin nga fi de.
Muy baatin. Bi ko ñaareel mooy Gore, ñu gore fi dëkk. Ngor, ngor fa fanaan. Jàmm gën, jàmm la ñuy fanaane. Xaar Yàlla, xaar nañu fa Yàlla, bu Yàlla ñëwee ñu wettili ko.
Ndeysaan, kon waa Gore dañoo gore. Waa Gore gore nañu, Alaaji.
Abdou Aziz wax na léegi. Susees wax na dëgg. Am lu caat wax. Jàngu bi, diine, lislaam jaxasoo ba doo xam kenn kan la ci.
Déedéet.
Loolu dégg ko indi.
Déedéet.
Mu wax ni kër goo dem 10 xale nga fa ak juróom. Munoo fexe ba xam kenn ku ne foo dëkk.
Ndeysaan.
Loolu dégg ko indi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon dëkk bii ñu daan jàpp ay njaam la ñuy wax jaam. Jaam la ñuy wax, hey.
Doon leen fi indi.
Waaw, di fi indi.
Dañ leen fi indi.
Ñun ñëpp ay jaam lañu. Kenn képp muy buur. Muy saa boroom.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ëpp doole nag yàgg na fi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye gore nag yàgg na fi ak as gor.
Ndeysaan.
Fii nag, lii defar réew mi, na président dellusiwaat ginnaaw tuuti.
Ndeysaan.
Xam ni capital du dee. Capital daa war di noyyi. Maire def na wareefam. Waaye kenn ku ci ne bu jàppee fa nga war a jàpp mu set.
Dëgg la.
Seet la lii nu sol ni mu rafete kaat te dara taxul. Lu ko indi? Ki sànce tey buubu foo xam ne fii suuf la. Te bu demee day wékk lemaat. Dama ne ndox taawu fi, ndox ñàkku fi. Dama ne Gore balaa mën a am set dëgg, ñi fi nekk dañoo set. Bari na ñaare koy daw. Te la mu xeeñ moo ko def boppam. Waaye Gore gàcce ngaalaama. Jaam nag du fi jóg. Lu di jaam du fi jóg.
Ndeysaan.
Baat la.
Ndeysaan.
Bu olof waxtu da koo tikkiwul.
Dëgg la.
Soxna Dégène, ku jaamu saa borom jaam nga.
Dëgg la.
Bu jigéen jaamoo jëkkëram jaam la.
Dëgg la.
Waaye ki góor ki bu nangee nag dimbali ki Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Jaam koy jaamu.
Ndeysaan.
Kon ñaara ware fa am.
Ndeysaan.
Wax na ko léegi. Jigéen ñi nañ def seen warugar, góor def seen warugar.
Ndeysaan.
Fii nag kenn dootu fi gëj. Nee ma lu ko waral.
Lu tax?
Xam nga lu waral loolu? Dégg ngeen, ñi doon nelaw ñëpp yeewu nañu. Fii la gor yi nekk. Fii la ngor nekk. Fii la maire nekk. Fii la maire yi nekk.
Ne bëgg naa fi kër man. Nañ dem seetaan léegi élément adoption dellu si, jox caat, jox Adja Charlotte, ñu dem léegi dem seetaan élément sur l'adoption dellu si.
Nous avons un problème particulier et un problème boo xam ne bi la gën a gën a metti mooy le problème que nous avons ak waa Senelec. Waaw, kooku moom c'est un problème boo xam ne toujours ma lancé ko parce que du bu njëkk, du bu ñaar, du ñett. Actuellement fii maa ngi fekk presque huit à neuf, je peux dire, menaces de bon de coupure d'électricité de la pouponnière. Depuis 2002, depuis 2002, on a régulièrement payé. Ñoom nee nañu donc ils se sont rendu compte que waroon nañu fay lu ëpp li ñuy fay, donc ils ont fait ce que j'appelle une facture cyclique. Kon nañ leen fay 2 millions 400 et quelques mille francs. Man de man bala ma ko fay d'abord ñu am ko. 2 millions 400 man boo ko amoon, jënd ko meew jox ko xale yi. On ne bénéficie pas d'un tarif social du Sénégal, amul. On paye au même titre que le commerçant là. Amul benn côté sentiment wala un côté social boo xam ne Senelec daf ñu defal. Actuellement 238. Waaw, te am na ci xale yoo xam ne dañoo fi des daara, j'ai oublié de le dire, ñu ngi fi. Bi ko commencé projet bi ba léegi, kaay fi am xale yi ñu ngi commencé jàngi école. Am na ñoo xam ne ñu nekk école maternelle, am na ñoo xam ne ñu nekk dans l'élémentaire. Oto yi ñoo leen jël leen yóbbu ñu seeni étude. Mais jusqu'au moment où je vous parle, am nañ fi des xale yoo xam ne ils ont fi des daara, mais am na ci ñoo xam ne bi ñu fi nekk ba léegi ñu ngi jàng, ils sont en classe de troisième secondaire, ñu ngi fii te seen lépp.
Xale dama pour ñëw ci àddina si. Donc suñu ouvrir ay structure yu mel noonu, lu baax la. Comme ça xale yooyu on leen ñooy Ils auront les mêmes avantages que les autres.
Waaw, comme dañ leen di for, di leen jàppale yooyu, ñu bañ leen bàyyi pour ñuy taxawaalu ci mbedd yeeg yooyu noonu, loolu kay moom lu baax la.
Adoption yooyu man daal kiiwuma dara daal, dugguma dara daal, parce que ki lay adopté la mu doon la lay def.
Boo juree doom tamit nga bañ koo rey wala nga bañ koo toroxal daal te amoo moyen bi, boo gisee koo xamante ne ni mën na laa jàppale pour mu yoral la, pour nga jox ko, loolu amul benn problème.
La mu doon la lay def, te mën na am xale bi jullit la woon daal. Léegi bu ñu fekkoonte ne ki adopté day bokk xale ba, fekkee dinañ ko xam, xam naa li ñuy for nag du ñu xam xale bi lan lay war a doon daal. Mais bu doon dañ koy xam, ku nekk booy adopté xale aussi ñu jox la li nga xam bi xale bi nga xam bi moom nga war a adopté pour mu mën a suivre religion boobu.
Mën na nekk, mën na changer jikko, mais tamit boo amul pexe tamit, ñàkk pexe pexe la.
Fii soo seetee sax, fii Gorée amoon na fi genre orphelinat, mais yàgg na nag loolu, du temps de Anne-Marie Javouhey.
Jërëjëf ñoom Mbisaan, ñu ngi leen di nuyu, ñoom Amet, ñëpp kontaan nañu. Élément sur l'adoption. Thiat, yow demoon nga Mbour, xam nga la xew pépinière, pouponnière de la Médina. Maanaam keroog Mbour dégg naa sax jooy nga. Lan ngay gisee yow en tant que jeune, jàngat phénomène adoption, lan ngay wax?
Au fait, nañ ma jéggal ci kàddu yi may wax, mais je pense qu'on est quand même dans une société très hypocrite. Parce que soo seetee xale yooyu, Tata Degen, niñ fa nekkee ak condition yi nga xamante ne metti quand même, metti pour ay xale. Nga gis société bi. Je me dis que yenn saay mbaax biir Sénégal ngistal la.
Dëgg la.
Ndax Tata Degen, li millions yi nga xamante ne yaa ngi koy dégg ci mbedd mi ñu di ko yàq, li nga xamante ne yaa ngi koy dégg ci télé ñu koy def si ay affaires yoo xamante ne yenn saa yi dafay yéeme. Xale yooyu defe naa ne ñoom ñoo ko gën a soxla.
Dëgg la.
Te adoption bi tamit, Tata Degen, war nañ xam ne xale yi ñi ngi fi. Adoption, c'est surtout au niveau international la gën a compliqué. Mais pour sénégalais nekk ci dëkk bii, Tata Degen, soo bëggee adopté, c'est sûr que dinañ enquête parce que bakkan booy dénk nit, Foog nga xool ci yan condition la nit kooku di dem.
Dëgg la. Nit ak noppam. Dëgg la. Dëgg la.
Mais warul tax ñu war a mën a décourager.
Dëgg la.
Parce que xale yooyu su fekkee ne seeni waajur génn nañ àddina, Yàlla def na li ko neex, wala ñu abandonné leen, seeni waajur abandonné leen, je pense que société bi war na leen mën a bañ a abandonné.
Dëgg la.
Parce que ci dëkk bi la ñu bokk. Xale yooyu ñoom
Te ñooy futur bi, ñooy futur bi. Nañ leen jàppale.
Au fait, on risque, su fekkee ne xale yooyu dañ leen bàyyi ci condition yooyu ak fi ñu ne ñu màggaalee noonu, on risque d'avoir des révoltés suñu màggee ci biir société bi, parce que ñëpp abandonné nañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Charlotte, gis nga élément bi sur l'adoption. Dañu bëggoon suñu yëkkatee thème bi, dañu bëgg gën a sensibiliser sénégalais yi ci béréb yi nga xamante ne que ñu ngi fa teg ay nombre incalculable de bébés ñuy màgg, te lu ñuy xaar rek mooy ay affection. Naam sax am nañ ko fa, waaye baax na ñu nekk ci diggante papa ak yaay, affection maternelle, affection paternelle. Kon baax na sénégalais yi xam ne béréb yooyu mën nañ ci dem jaamu Yàlla, ci yóbbu fa ay meew, ci toppatoo leen, ci dimbale leen. Waaye tamit ki nga xamante ne am nga possibilité jël xale, nga dem fa teg ko ci yoon, jël ko indi ko jox ko affection bi mu manqué, ndax nee naa la jaamu Yàlla dafa làq fu sew la ne. Bismillah Charlotte.
Waaw keñ, soxna Degen, maa ngi lay gërëm. Thème bu am solo ngeen jël muy adoption.
Dëgg la.
Man damay dooree fii Gorée. Bu yàgg bi. Dañ daan def mag yi fi nekkoon doon royukaay, di mag yu baax.
Dëgg la.
Point de vue religion, point de vue éducation, ñu daan jëlee ay xale depuis Dakar di leen indi Gorée ci mag yooyu pour ñu leen di yar.
Dëgg la.
Pour ñu leen di jox éducation bu
baax. Dëgg la.
Mais dama bëgg a dellu rek ci pouponnière yi ngeen di wax. Man dama leen di jox benn exemple bu palpant. Dafa am benn dame, elle est allemande. Très souvent day ñëw Gorée, am na fi pied à terre sax. Mais saa yu ñëwee ñaareel pouponnière yee ko indi. Saa yu ñëwee mu lay ñaax, di la expliquer naka la pouponnière yi di doxee ak problème yi ñu am. Di ñu encourager pour ñu dem xooli pouponnière yi. Gaa quelquefois moyens yi moo dul suivre.
Dëgg la.
Pour nga mën a dem adopter.
Dëgg la.
Mais pour nga dem defi leen un petit coucou. Pour nga dem yóbbul leen poti meew.
Affection.
Pour nga yóbbul leen saabu.
Dëgg la.
Loolu rek doy na.
Yendoog benn liir sax.
Yendoog moom suba ba ngoon jot.
Dëgg la.
Loolu rek doy na.
Dëgg la.
Mais damay ñaan ñi nga xam ne ak autorité yi nga xam ne Ak internationaux yi nga xam ne am nañu moyen, ñu jéem a seet ci pouponnière yi, bu dee bu Dakar Médina, bu dee bu Mbour, ñu jàpp au moins benn xale, ñu adopté ko.
Dëgg la.
Buñ ko mënul yóbbu gum léegi sax, ñu koy suivre ba ci kanam ndax ñu mën koo yóbbu.
Dëgg la.
Kooku moom vraiment appel bu may lancer la. C'est un appel de cœur.
Dëgg la.
Ku ko ci mën rek, ku ci mënul jël xale tamit, nga koy toppatoo, ngay dem di nemmeeku, parce que ñi leen yor tamit quelquefois moyens yi du suivre.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg nañu, bu doon seen sago, xale yi taxawaalu yëpp ñu jël leen.
Dëgg la.
Te xale yooyu, ils n'ont pas demandé à naître. Ay xale yoo xam ne la, comme ni ko madame Ndaw waxee, dañu juddu, seen yaay gaañu, wala muy ay xale yoo xam ne dañu juddu ñu sànni leen. Mais ñooñu ci société bi la ñu bokk.
Dëgg la.
Te ku ñuy jëriñ ëllëg, Yàlla rek moo ko xam. Kon nag ku ci nekk ci ñun war nga bàyyi xel ci xale yooyu, loo ci mën rek nga def ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, jërëjëf Charlotte. Lii rek la, c'est un cri du cœur. Defe naa ne muy Kaolack, pouponnière yaa nga fa. Am na ñu bëri ñoo xam ne ci Dakar sax ñu ngi góorgóorlu ci xale yi, waaye doyul, ndax xale yi, ils n'ont pas demandé à naître. Te li lancé message ne bu kenn sànneeti, bu kenn jurati di def si foos, bu kenn jëlati di kuttu wala di def ci mbuus. Su fekkente ne munoo waaxul ba si pouponnière yi, teg fa en toute discrétion, di nga gis kenn koo xam ne xëy na bëgg na ñëw jaamu ci Yàlla. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na élément boo xam ne tamit def nañ ko, ndax suñu caméra ñëw nañu, ñoom Alioune ak ñi ñu àndal, doxantu si xool activité les femmes de Gorée. Ñu ngi nuyu waa marché bi, waa ñoom Kenza Sall Lamtoor, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Nañu dem ànd xool activité yi nga xam ne femme Gorée yi. Man nag caq, am nay caq yoo xam ne fi rek laa ko gisee, caq yu am maanaa yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ak yeneen, ndax xam nga ni peinture sous verre rek, bagage yeeg fii la, fii daal, fii mooy berceau civilisé ci jëm boppam. Nañu ànd dem seetaan élément activité yi, dellu si commentaire ko léegi. Lansana, à tout de suite.
Am nañ activité, jigéen Gorée yëpp ay liggéey. Groupement yi nag xaw nañu bare, parce que presque fii regroupement yi, ku ci nekk sa génération par génération lañ ko daggate, génération bu nekk ak sa groupement. Comme man sama regroupement, man maa amee kii yi, paasi màkk yi, man maa amee jigéen ñi nga xam ne association bi nga xam ne chaque année dinañu def ay conférence, dañ ci ay paasi màkk. Ak sa âge boo organisé, ñun ñëpp dañuy ñëw fekk si la. Waaw, déggoo nañu bu baax nag, waa femme Gorée yëpp déggoo nañu.
Ñun nag, comme yàgg nañ ci tourisme bi, xam nañu chaque année dañuy changer ay articles. Am na yoo xam ne dañ koy dem jëndi Dakar ci marché yu mag yi, comme par exemple bu dee bant yi, dañuy dem jëndi ji ko village bu mag bi nekk Géejawaay wala Soumbédioune. Bu dee colis yi, ñun ñoo ko defal suñu bopp. Léeg-léeg tubaab day ñëw, nga wax ak moom, mu ni la am na fa, nga jox ko prix, mu ni prix bi ma wax bi nekk fee moo gën a yomb. Comprendre nga? Donc ña ngi koy jëli fii di ko yóbbu foofu di ko jaay, mais ku nekk ak sa wërsëg rek. Des fois aussi ñu daan waxante ñoom daal ba jaay leen daal. Am na ñuy jënde fii, am na ñuy jënde village, ça dépend. Léegi nag comme Saly, touristes yi bëri foofu la ñu ëpp nekk, hôtel yaa ngi foofu, dañu fa basé, te Saly dafa am ay hôtel, am ay marchand. Donc ñun la plupart bu ñu ñëwee dan naan on a déjà acheté, jënd nañ ba pare, nos valises sont déjà pleines la ñuy wax, mais ñun ñooy bëree ak ñoom rek ba jaay leen. Léegi am nañu relais de l'Espadon, bu ñu ko defaraatee mu nekk en rénovation, parce que il paraît que xëy na daal man daal dégg am naa ci dégg-dégg daal ñu ngi ci, mais bu amee hôtel bu touristes yi ñëw di fi dal comme ni ñuy dalee à Saly, di dal ci yeneen dëkk yi, yaakaar naa ne dina Gorée dina dundaat daal.
Njaay boo muntu gis bu dul fii sax si Gorée ak foofu foo munti dem, dafay neex di naqari. Xam nga ñun Gorée, on voit le monde sans bouger. Fii dëkk la boo xamante ne fu nit jóge fu nekk ci àddina bi rek bëgg nga ñëw visiter Gorée. Léegi ñun dañuy mujj di gis nit yëpp, di dégg ñëpp. Xam nga dañuy dem ba dañuy dégg li ñuy wax, parce que dañ ciy juddu di ko dégg di ko gis. Loolu moo tax organiser nañ ko de, ndax ñu ngi ni dugal nañ ñu ci ay cantines yu bees. Te ku wax fenn mettiwul, ku yaakaar ne fi nga toog rek la, tu te trompes. C'est pas par hasard qu'on est ici, on se bat. Àddina dafa metti, ñëpp a war a jug yëngatu. Seul le sueur qui paye. Da ngay liggéey pour suturaal sa bopp.
Nous, on est 14 restaurants en association. Waroon nañ ko mën a organiser ba groupe bu wàcc xam fu mu jëm, parce que groupe yi bu ñu wàccee des maisons d'esclaves, des musées, heure bi ñu am xat na. Léegi départ bi directement à la marque, à la chaloupe. Mais war nañu aussi di fexe ba touristes yi di añee Gorée, ñu départ bi ñi génn di dem feneen. Dafa moom loolu moo ñu daaneel, loolu moo yàq liggéey bi.
Instant boobu léegi temps bu ñu bëgg.
Temps bii ñu war a toog dafa xat, même naan limonade amuñu ko.
Parce que touriste bi bu ñëwee 10 heures et demi, wóor na leen ne midi lay dellu. Touriste bi bu ñëwee 11 heures, 2 heures lay dellu. Mais des fois yi ñu war a visiter dafa bare ba nga xam ne day xat pour que ñoom ñu mun a toog sax naan benn limonade. Kooku moom déploré nañ ko. Di nga gis 300, 400 touristes wàcc ñëw dugg ci dëkk bi, chaloupe bi rek la amal intérêt, waa chaloupe bi rek la amal intérêt, mais day dugg dem yoonam. Ñun nii la ñuy toogee.
Fii daal ñu ngi ci jàmm ak salaam moom, man jàmm laa fi gis. Xaw bu fi keneen gisee leneen nag, man moom wax dëgg fa neex Yàlla gisuma fi leneen. Jàmm laa fi gis ak ñëpp, ci jàmm la ñu toog, bokk ndey bokk baay.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, ànd nañu seetaan élément yi nga xam ne les activités des femmes de Gorée. Mame Dorine Gueye ñàmbeeg maa Xaasim ak Seynabou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, kontaan nañu. Li ñuy def mooy dañuy dellu si commentaire activités yi. Bëgg naa nag ñu joxal ma Mariama Diop ak Kenza, ñu dellu si femme Gorée yi, activités yi li ngeen di tourner. Dégg naa daan doole ngeen mën. Ani Mariama Diop, ani Kenza? Soxna Mariama, nañ la jox micro bi. Seen activité, dégg naa ne ay jigéen yu mën góor ngeen. Loolu moom Mama Thio sax dinañ ci ñëw tuuti tuuti. Kon Mariama, ban activité femme Gorée, ci lan ngeen di yëngu, élément yan commentaire ngeen di def?
Salaamaaleykum.
Aleykum.
Maa leen di présenter suñu marché artisanal de Gorée baa ngi nii.
Marché artisanal mooy le village.
Waaw, bii mooy le village. Moom mooy le premier marché artisanal de Waaw, man fa laa nekk, fa laay daanee sama doole.
Dugg nañ fa, élément yi gis nañ ko. Dëgg la.
Conseillère municipal la, wante ba tey tamit maa ngi si aar.
Jigéen day liggéey.
Waaw, léegi donc ndax ñun ci tourisme bi la ñuy dund.
Dëgg la.
Di daan suñu doole. Ñoo ngi gisuñu kenn.
Dëgg la.
Ñoo ngi ñaan nax ministre du tourisme bu bees bi, xelam nekk ci Gorée.
Dëgg la.
Xam ne Gorée am na tourisme. Ñu ñëw jàppale ñu ci tourisme bi. Wutal ñu circuit. Circuit bi nga xam ne moom la tubaab yi di jaar, ñu circuit touristique bi daal la ñu gën a soxla ci Gorée.
Moo leen manqué.
Ndax Gorée amul circuit touristique.
Boolewuñu leen ci.
Non, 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 amul circuit touristique.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag la ñuy ñaan, ñoo ngi yónnee premier ci président de la République Macky Sall.
Dëgg la.
Moom la ñuy njëkk yónnee. En même temps ñu yónnee tamit ministre du tourisme, pour mu xalaat Gorée, xam ne Gorée am na ay activités yi nga xam ne jigéen ñi ak góor ñi, ñun ñëpp ñoo fi bokk.
Dëgg la.
Ñoo ngi jaay aar, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit lu ñu sumb rek, Yàlla mu ngi ñu siy jàppale.
Dëgg la.
Mais daal gisaguñu kenn.
Yéen ci lan ngeen di yëngatu ci village artisanal bi? Village bi lan ak lan ngeen di def?
Ñoo ngi jaay ay collier. Ñoo koy nasal suñu bopp.
Ay collier.
Di defar ay nappe de table. Amoon nañ fi association bi nga xam ne ñun jigéen ñi.
Yéen a ngi def poupée yi ba léegi?
Waaw, poupée yi am na Gorée.
Demal ci association bi.
Waaw, amoon nañu association bi nga xam ne Gorée la.
Dëgg la.
Fii lañ doon cuubee.
Dëgg la.
Association bi ngi tuddoon Gorée Batik Production.
Ba nekkatul?
Non, pour l'instant dañu close, dañ koo téyegum, arrêté na.
Dëgg la.
Mais association bi dañ doon defar ay cuub. Léegi bu ñu defaree ay cuub, man ci laa bokkoon.
Dëgg la.
Dañuy dem ci marché yi, wan leen, présenté leen.
Dëgg la.
Ñu en même temps tamit fi ñu nekkoon, fi ñu ko doon defee, dañ fa doon def exposition. Bu Gorée Institut amee ay séminaire, dañ leen di ñaan ñu may ñu benn journée ñu lal foofu di jaay.
Dëgg la.
Jigéenu Gorée yi rek ñoo ko doon def. Amoon na benn góor suñu encadreur ak ay jigéen.
Dëgg la.
Donc xam nga ne Gorée jigéen ñi ñu ngi liggéey di daan seen doole. Mais amuñu appui, amuñu ñuy jàppale. Ñu ngi woo tamit bailleur de fonds yi, ñu xalaat Gorée. Ñoo ngi dimbale nit ñi, nañu dimbale Gorée, fàttaliku Gorée.
Dëgg la.
Mama Thio ngi nii. Moom dafa brave, day jàppale jigéen ñi.
Dëgg la.
Di ñu wutal ay nit.
Dëgg la.
Am na ay tubaab yi nga xam ne dañu jóge ba Europe ñëw pour di jàppale Gorée.
Dëgg la.
Moo ngi ñuy yóbbu ci ay foire. Donc soxorul. Loolu daal la ñuy ñaan.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan président na gestu Gorée.
Dëgg la.
Ministre du tourisme na gestu Gorée.
Mi ngi jooyal ba mu neex la fi lañ koy waxee.
Waaw, man Mariama Diop daal ak population Gorée yëpp.
Waaw. Dëgg la,
ñoo ngi ñaan pour ñu ñëw dimbale ñu ci tourisme Gorée.
Dëgg la.
Tourisme Gorée yàqu na. Waaw, circuit bi nag moom wax naa ko sànq.
Dëgg la.
Moom laay ñaanaat.
Nañ ci dugg bu baax, dugal ko Nga xam ne tourisme su ñëwee ci circuit bi Dëgg la.
la ñu bëgg. am yoon yi nga xam ne fa la ñuy dem. Loolu dong la ñuy ñaan.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant.
Am na solo, am na solo. Merci Mariama Diop. Activité des femmes de Gorée, Kenza jugal. Yéen tamit ay jigéen yu mën góor. Gis nga fii suñu ñëwee, yéen ñëpp, yéen ñëpp ay référence ngeen. Parce que ku ci nekk ci li ngay yëngu ci ngay jaamu Yàlla bu baax a baax. Dañu ñëw sargal leen ndax télévision Futurs Médias mooy seetu askan wi. Kon suñu fi ñëwee dañuy dem ci yéen soxna yi, ndax bu ñu fàtte ne jigéen ñi ñoo yor kër yi, jigéen ñooy pilier société. Kon Kenza, lan nga ñu mën a dolli ci seeni activité? Lan mooy seen manquement? Lan mooy seen bëgg-bëgg? Ak daal fa tabarakallah macha Allah, yan message ngeen di lancer?
Dëgg la, dëgg la, waaw. Salaamaaleykum mbooloo mi.
Yëkkatil micro bi. Maaleykum salaam.
Waaw, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Ndeysaan.
Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Vraiment di leen remercier si ñëw bi ngeen ñëw aussi si suñu dëkk bi.
Ndeysaan.
Waaw, man maa ngi tudd Kenn Bëggul Abi Sall. Waaye nag sama turu jaaykat Kenza la.
Dëgg la.
Voilà, parce que fii toujours il faut nga am tur bu gàtt booy mën a wax tubaab bi ndax ñu mën la xàmmee.
Neex na ba dee.
Waaw, vraiment ñu ngi sant tamit, di sant waa dëkk bi.
Dëgg la.
Waaw, di ko jiiteel nag si suñu maire.
Dëgg la.
Vraiment di ko sant, Di ko gërëm.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñun ñooy, man maay représentante marché Castel de Gorée. Bu ñu nee Castel mooy ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, côté boobu mën nañ ne presque benn petit àll la woon.
Dëgg la.
Waaye gannaaw ba mu suñu maire monsieur Augustin Senghor ba mu ñëwee, daf ñu gis foofu ñu nekk ci ay baraak. Mu ne baraak yi, wax dëgg Yàlla, yéen jigéen ñi ni ngeen nekkee fii di daanee seen doole, neexuma.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag dinaa leen defal benn marché bu baax. Macha Allah, su ko defee ngeen dugg fa.
Dëgg la.
Di fa daan seen doole, ku fa ñëw fekk leen fa.
Mbisaan, mbaa dugg ngeen ci marché boobu? Indil ma image yi.
Waaw.
Demal yeggalil Dëgg la.
ci marché Castel. Ñun nag foofu ay jigéen presque lañu. Waaw, di daan suñu doole, di defar ay caq.
Dëgg la.
Waaw, di nas ay fer.
Ah, moom daal caq yi moom ñàkk ko am erreur la moom.
Macha Allah.
Benn nga nii de.
Waaw, Waaw, te lii Waaw, lii lancement bi la, ndax yow balaa ngay dem il faut ñu jox la sa paquet yow tamit.
lii ci aar bi. yeggalil, yeggalil, waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Vraiment ñu kontaan ci loolu. Maire bi bu mu jógee ñëw jàppale ñu, defara ñu ay cantines yu rafet, macha Allah, ñu nekk fa di fa liggéey.
Dëgg la.
Waaw, ñun nag jigéenu Gorée liggéey rek la ñu xam.
Dëgg la.
Waaw.
Daan doole.
Waaw, daan doole la ñu xam, liggéey, ñaq jëriñu.
Dëgg la.
Waaw, ñii di jàppale seen borom kër, ñii di jàppale seen njaboot, ñëpp xam nañ ni léegi jigéen ñi ñoo yor kër gi.
Dëgg la.
Waaw, si biir loolu nag vraiment ñun tam ñu ngi daan suñu doole, bien vrai que am nañu ay difficultés.
Waaw.
Ndax problème yi ñëpp xam nañ ni fépp la.
Yëkkatil micro bi, duy difficulté loo bëgg?
D'accord, lu ñu bëgg mooy ñu jàppale ñu si tourisme bi. Parce que Gorée île touristique la.
Dëgg la.
Waaw, amul usine, amul entreprise. Fii lenn amu fi lu dul jaay. Waaw, à part restaurant yi, jaay moo fi am.
Maanaam daal Ministre du tourisme, su ma la déggee, nay sol touristes yi ci chaloupe bi.
Voilà.
Ñëw fii organiser leen.
Organiser ñu, gën ñoo jàppale ci foire yi.
Dëgg la.
Waaw, di ñëw ci marché yi.
Dëgg la.
Parce que tubaab bi bëri nañu ñuy ñëw, mais toujours dañuy yàkkamti.
Dëgg la.
Bu ñu ñëwee rek ñu ngi fëtti fëtti jëlaat chaloupe dem. Ñu jël seen temps au moins dugg ci marché yi, fekk fa jigéen ñi, ku nekk daan sa doole. Xam nga ñu au moins, xam nga ku nekk li nga war a lekk nga lekk ko.
Touristes yi daal nañ ñëw.
Waaw.
Dal hôtel Boufflers.
Voilà.
Moo dalal TFM.
Hôtel tamit amu fi lu dul Boufflers.
Dëgg la, Dëgg la.
Waaw, vraiment.
Dëgg la.
Su doon suñu sago tamit hôtel yi nekk fii, président jàpp si liggéey bi Gorée, ñu gën ñu suqali, ñu gën a jàppale jigéenu Gorée, parce que toujours dañuy gis ñu jàppale waa Dakar lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Mais Gorée tamit ay jàmbaar ñoo fi ne.
Gorée kay moo
Doo fi fekk benn jigéen bu deful dara.
Dëgg la.
Koo tourné rek, muy mag muy ndaw, koo tourné rek mi ngi daan doole, mi ngi liggéey. Parce que loolu la ñu xam.
Jërëjëf.
Loolu la ñu fekk ñoom taacoo di ko def.
Jërëjëf.
Ñun tam ñu ñëw topp seen gannaaw di leen roy.
Moom xam naa ne xale yi bëgg nañ ko.
Waaw, vraiment moom Suñu maman la.
Jërëjëf. Charlotte, les activités des femmes de Gorée, merci.
Kontaan nañ trop, merci, waaw.
Loo ñu ciy wax?
Waa activité femmes yi Gorée yi, comme ni ñu waxee rek, tourisme bi lay tourner, ah. Marché artisanal, restaurant yi, auberge yi ak benn hôtel bi fi nekk.
Xanaa amul ku yore restaurant fii ku ma mën a wax ci restauration bi?
Madame Adja Thioro Gueye moom mooy présidente yi restauratrice yi.
Coo kon après foog nga jël wax ci restaurant yi.
Waaw, mais man bu may wax tourisme bi, damay wax, xam naa dinañ ne sama boor lay xëcc.
Dëgg la.
Damay wax ne restaurateurs yi ñoo gën a organisé. Ndax ba ñu nekkee en association ba tey, association baa ngi dem. Te lépp lu ñuy def dañuy déggoo entre ñun ñu def ko.
Dëgg la.
Lenn rek lay ñaawlu. Parce que doomi Gorée laa, ah. Man Gorée defaru rek laa bëgg.
Dëgg la.
Man bi ñu ooyee pour des formations guide, sama yaay moo doon guide. Mais comme histoire yi Gorée mokkalu mu ma ko woon torop, dama dem bokk ci formation bi.
Da nga dem jàng ko.
Ma jàng ko, ma def formation bi. Ma passé examen bi, ma doon guide.
Dëgg la.
Rafetluwuma liggéey guide yi.
Dëgg la.
Nañu gën a organiser wu. Gorée ñu ngi wax nañ ñu jàppale, nañu jàppale, mais jàppal na ca fekk loxol borom.
Ndimbal na ci fekk loxol borom.
Waaw.
Nañu jàppale seen bopp.
Nañu organiser wu ñun.
Dëgg la.
Après ñeneen ñi pour ñu jàppale ñu day yomb.
Dëgg la.
Macho mooy présidente yi association des restaurateurs. Restaurateurs yi très souvent dañu daan réunir benn ci restaurant yi, seet suñuy problème, cotiser, bu amee ay gan yu war a ñëw, gan yu bari, ñu recevoir leen. Restaurant yëpp ku ci nekk contribuer, ñu recevoir gan yi. Loolu moo fi amoon. Demoon nañu ba restaurant dootuloon jugee, traiteur dootuloon jugee Dakar di ñëw di servir Gorée.
Ndax da ngeen organiser.
restaurateurs yi dañu Organiser.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu lay ñaan marché bu nekk tamit ñu def la même chose. Ñu gëm Yàlla. Dëgg la, fii liggéey tourisme bi par saison la.
Dëgg la.
On a une saison touristique qui démarre officiellement au mois d'octobre et mois de mai mu tëj. Mais foog naa ne bu ñu gënoon organiser lii, dinañu liggéey ba nga xam ne bu saison bi tëjee duñ ko yëg.
Lu am solo la.
Mais loo gis rek organisation la.
Dëgg la.
Guide yi bu ñu gënoon organiser, di accueillir touristes yi di bu baax, di leen wax wax bu baax. Marchand yi tamit ku ci nekk nga toog sa place, xaar touristes yi ñëw. Li ngay jaayee ci biti, boo toogee sa place di nga jaar lu ko ëpp.
Xaar sa wërsëg. Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais bu fekkee ne da nga leen di gàttandu, wala da ngay dem ci restaurant yi pour jaay leen, prix bi nga waroon jaay peut-être genn wàll bi ngay jaay.
Dëgg la, dëgg la.
Man daal li may ñaax nit ñi rek, ñu gën a organiser wu, organiser wu nañu gaa, te ku ci nekk liggéey rek la tax a jóg.
Waaye ñu gën a
Mais ñu gën a organiser wu. Comme ça bu ñu demee ci biti di ñaan ndimbal, ndimbal bi gën a yomb pour ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Alaaji, jëlal foofu ndax ndimbal na ci fekk loxol borom. Nañ ma joxal micro bi maman Thio, après naa ñëw ci moom. Alaaji dafa wax lu am solo, ndax nee na loo gis rek ndimbal na ca fekk loxol borom. Looy ñaax xale yu ñuy dégg ci loolu, Alaaji Njaay Loo Njaay?
Waaw, xam nga, wax na dëgg déggan. Li góor man mooy xëy witib dépasse, waaye jigéen ñi neexal kër ak waañ.
Dëgg la.
Loolu jigéen a ko man.
Dëgg la, Alaaji.
Lu déggoo amul, barke du fa wàcc.
Dëgg la.
Bu xol yi àndul, yërte liggéey ndax doo dem.
Dëgg la.
Damay faral di wax ni mbub mi nga sol, ni mu rafet ak nii ñu sañcee, kenn ku ne bu ko yéenee sa morom ma nga dendal, xol yi mën a ànd.
Dëgg la.
Te wax na dëgg it nag. Tailleur yu jëkk yi xëy dañ daan kar client yi naa kaay ma ñawal la. Kuñ ci ma sa fay 300 nga nangu, waaye boo toogee mën a nangu 1000.
Dëgg la.
Marchandise nag bu seeree, borom da koy gën a seer ba pare toog fa mu war a toog, ba liggéey nag waxaale ba du lamb.
Nga ne marchandise su seeree, borom daf koy gën a cher toog.
Marchandise bu seeree, borom da koy gën a seer toog. Soo liggéey lu mu jaay prix ba yokk ndax lëmbalu ko.
Dëgg la.
Wax na dëgg.
Dëgg la.
Waaye nii ma leen gis, ragal naa su ngeen góorgóorlu dimbali leen dina yomb.
Dëgg la, Alaaji.
Ndax li tax ma wax ko mooy kenn ku ci ne boo jëlee parole, gërëm nga sa morom, gërëm nga li nga bokkal métier.
Dëgg la.
Te métier koo ko bokk li yéen a bokk nay bokk bàyyi. Su métier ma yàqoo, yàqaale na la.
Dëgg la.
Su métier ma jegee, jagal na ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, Alaaji.
Waaye li ci am solo mooy gouvernement bi, dama bëgg muy xàmmee gox yi. Ndax nag Gorée du gox. Gorée capital la.
Dëgg la.
Démb la, aada la, cosaan la. Sa aada nag doo ko fàtte.
Dëgg la.
Nii président États-Unis bi ñëw wër, ànd ak soxnaam, ànd ak président, wëlbati ko waat dénkoom delluwaat. Xam na Sénégal ba Sénégal daj Gorée mooy kan.
Président bu ne wàcc na fi.
Waaw, waaw.
Dëgg la.
Kon yéen ñi xam ne yéen a nekk Gorée, tubarkàlla, li Sarlox wax na dëgg. Dee leen toog ba yàgg sax ngeen jël benn bis, jagale ko mag ñi fi nekkoon te jëf lu baax te daan def lu baax dara yàqul. Ngeen am bis boo xay bi Sénégal gépp ay màbb, ñëw xam ne Gorée gii ku fi baax am nga fi cër, mbaa nga am fi maam, mbaa nga am fi jikko joo mën a roye.
Soo leen ko jàppee de, télévision Futurs Médias jàppale leen ci.
Jàppale leen ci.
Mu gën a biir.
Te kat kaay nu waxtaan.
Na génn Gorée.
Kaay nu waxtaan. Nun ki nu àndal, fu waay nekk tey góorgóorlu ànd naa yow mu Youssou Ndour.
Xanaa du Youssou Marie Sène?
Marie Sène.
Moom la.
Ndax réew mee ko saf, réew mee ko ñor. Kon damaa bëgg yéen ñi jigéen ñi toog leen 2 weer, 3 weer ngir seet lu am solo, organisé ko. Àddina bépp màbb ñëw jàppale leen, TFM jiitu ba léegi lu ngeen jéem man ko.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Tonton Abdou Aziz Ma Femme, activité femme de Gorée, d'après li ñu seetaan ak li ñu dégg, lan nga ñu ci wax balaa ñuy dem Maman Thio, ndax simili yu ndaw moo ñu des balaa ñuy tàggoo? El waa kon préparé.
Sama jigéen bi wax léegi, dafa am ñaari pàcc yu mu jël yu am solo. Bu njëkk bi mooy tourisme, daf ko wax. Mais fii bu ñu dee wax, Adja Degen, tourisme intégré fii la fekk baax. Ndax fii ngay ñëw, li fi nekkoon ci bâtiment kenn changé wu ko, nga ñëw nekk dans un cadre bo historique boo xam ni da nga ko fi fekk.
Dëgg la.
Mais li mu wax ci circuit touristique bi.
Xam nga Gorée patrimoine historique la.
Foofu laa doon ñëw. Patrimoine historique la. Donc ci mémorandum bi ñuy def, bi ngeen di jox ministre du tourisme, daf cee war a bokk. Président bu ñëwati di visiter Gorée, ñu bokk la nga visiter village artisanal bi.
Dëgg la.
Parce que daf ci am solo. Marché bi ak village artisanal dafa war a bokk ci programme de visite président.
Waaw.
Ndax day tax ñu reconnaître ko d'abord.
Dëgg la.
Day tax ñu gis ko ci àddina.
Dëgg la.
Ñetteel bi ci des mooy regroupement. Amul benn artisanat boo xam ni dafa développé te ministère de l'artisanat dugalu ci loxoom.
Dëgg la.
Am na financement yoo xam ni bala ñu ko mën a capter dëgg mu nekk organisation bu taxaw.
Dëgg la.
Ma foog ni tourisme bi, circuit bi, c'est très normal. Mais guide yi aussi, li ko sama jigéen bi wax.
Charlotte, nañu formé wu.
Parce que Charlotte li mu wax dafa am solo. Parce que xam li ngay def, mais xam ni ki nga koy defal da koy reconnaître aussi ci la bokk.
Dëgg la.
Je pense que organisation bi fii la. Mais il faut maire bi aussi porter projet boobu. Xam naa Augustin bu baax, ci volonté am ak ouverture am. Mën na nekk mu bokk ci circuit bi nga xam ni dañu koy proposer carte touristique u Sénégal.
Dëgg la.
Ba ngeen mën a am li ngeen war a am.
Dëgg la, dëgg la. Guide day formé wu, ndax ki nga xam ne yaa ngi ñëw di ko guider ci dëkk bi, baax na ngay tibbee cosaan fu sori di ko wax. Loolu ku ko jàngul mënoo koo tari. Maman Thio, ci tënk rek, gis nañu ne restauratrices yi organisé wu nañu. Ñu ngi ci activité femmes yi. Te dama gis ni nag, macha Allah, baax dafa am solo. Ndax ku fi jug rek ne Maman Thio, loolu ñun bi ñu ñëwee gan doo ko tere déglu, doo ko déggee xool. Loolu ñu ngi la ciy félicité bu baax. Lan nga ñu ciy dolli rek ci simili yu néew?
Waaw, ñun restaurateurs yi ak restauratrices yi dañoo boole nekk en association, nekk 14. Macha Allah, ñu ngi liggéey.
Am nañu suñuy papier yëpp, am nañu ko.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne lii yoon tegu na ci, ñun am nañ ko.
Dëgg la.
Am nañu suñu compte. D'ailleurs moom mi mooy trésorière bi.
Macha Allah.
Ñu ngi doxal suñu li ñu war a doxal. Gan yu wàcc ci dëkk bi daal, ñun ngay waxal.
Dëgg la.
Te ñun tamit bu doon suñu sago, gan gu wàcc ci dëkk bi. Parce que fii dafa nekk nit ñoo xam ne ñun waa Gorée dañu doy waar.
Dëgg la.
Parce que kenn bëggeewu fi, kenn amu fi dara. Ñun ñëpp a yem.
Dëgg la.
Parce que man bëgguma tey sut sama benn morom ci sama liggéey, dama bëgg bu ma amee sama morom am.
Dëgg la, macha Allah.
Ñoom xam nañ ko.
Dëgg la.
Ñoom am na ñoo xam ne jëlee naa leen fi yóbbu leen États-Unis.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne yóbbu naa leen Paris.
Dëgg la.
Am na fi ñoo xam ne jëlee naa leen fii yóbbu leen Italie.
Dëgg la.
Ñun ànd nañu, am na ñu ma toogal fii ñoo xam ne ñun dem nañ ba États-Unis. Ñu def fa benn exposition di fa wane art africain.
Dëgg la, macha Allah.
Ñu ñëw nag, xam nga yoon itam day jékki-jékki dellu gannaaw. Xam nga ak changement yeeg.
Waaw, mais sant Yàlla rek, Macha Allah.
dëkk bu jaxasoo beeg lépp. Mais loolu tey jii ñun ñii ñu ngi taxawaat.
Dëgg la.
Ci bu soobee Yàlla at bii ñuy dugg.
Dëgg la.
Dinañ jël kii yi, marchand yi Gorée ak commerçant yi Gorée yi. Ñuy wax ak waa États-Unis yóbbu leen ci benn festival boo xam ne New Orleans lay nekk.
Dëgg la.
Te loolu ñun ñu ngi ciy liggéey.
Incha Allah.
Xam nga ñoom tamit yëpp a metti.
Dëgg la.
Gis nga ñun ñi ne ci plage bi. Lu ñuy jege port bi yëpp du ñu am client.
Dëgg la.
Client nii la ñuy rombe.
Dëgg la.
Ñoom li ñu wax dëgg la. Parce que aussi bu ñu leen tegee ci benn marché, dañoo war a indi ay nit, touristes yi, dugal leen ci biir marché bi.
Marième Faye Sall, Première dame bu fi ñëwati.
dugal leen ci biir marché bi. Waaw.
Dafa war a jël chaloupe bi indi leen ci marché yi.
Indi leen ci biir marché Beneen affaire itam maa ngi koy jooy.
Loolu moom dina ko def.
Léegi depuis kii bi mu faloo ba tey, Macky, ganam yëpp Gorée la leen di indi.
Dëgg la.
Ànd ak moom, ñun ñoo leen di teeru.
Dëgg la.
Ñun nag ñu ngi teeru. Teeru la taxul ñu ànd ak yow.
Dëgg la.
Parce que ñun ku ñu jàppalewul duñ la jàppale.
Dëgg la.
Mun nañoo imposer ñu
Dëgg la.
Mun nañoo ñëw.
Ndeysaan.
Teerul ko gay ganam.
Dëgg la.
Waaye du tax ñu ànd ak moom. Parce que li war a tax ñu ànd ak moom ci Gorée defaguñ ko fi.
Ndeysaan.
Fii 100 % xam nañ li fi nekkoon metti woon na.
Ndeysaan.
Mais dañuy biñ fi ñëwee ñoom ñëpp campagne si ñoom Aminata Tall. Seen bande boobu ñoom ñëpp ñett semaine Yàlla ñuy dox ba ñëw fii. Fii lañ toog.
Ndeysaan.
Ñu dik leen, ñun waa Gorée lañ leen dik, defal leen lañ leen defal. Waaye ba tey gisuñu dara.
Dëgg la, dëgg la.
Dara loo xam ne jóge na ci ñoom.
Ndeysaan.
Lu nekk séddale nañ ko ba muy ay poste, suñ benn doomi Gorée bokkul ci poste.
Dinañ ñëw,
joxe nañ ay emploi, benn doomi Gorée bokk.
Dëgg la, dinañ ñëw.
Kon nag ñun dinañ teeru de.
Dinañ ñëw.
Waaye duñu ànd ak ñoom.
Waaye suñ leen déggee dinañ ñëw.
Duñu ànd ak ñoom, danañ leen teeru nag.
Waxtu wi
waaye duñu ànd ak ñoom. Te bu ñu yeggee ci élection dinañ xam ne ñun duñu ànd ak ñoom.
Jërëjëf Maman Thio, révolutionnaire la, kontaan nañu.
Merci.
Waxtu wi def nañu sax, monsieur Coly, dañuy tàggoo di sargal suñu signaar yi bu baax a baax. Gis ngeen suñu bébé signaar yi, ñii li ñuy def moo leen mag, waaye maam yi la ñu doon, rafet na loolu. Monsieur Coly, le dernier mot, le mot de la fin.
Adja Degen.
Le mot de la fin.
Yëkkatil, yëkkatil bu baax a baax.
Mooy
Allez-y, allez-y, le mot de la fin.
Le mot de la fin mooy gërëm leen ci seen ñëwum Gorée.
Dëgg la.
Te it ñu xam ne que Sénégal sànniwul Gorée.
Dëgg la.
Li tax ba Sénégal, xam nga balaa Sénégal sax di proposer Gorée ci classement sur la liste du patrimoine mondial, lu ñuy fàtte te kenn du ko, kenn waxatu ko, mooy tubaab yi ñoo ko jëkk a classé.
Dëgg la.
Sénégal door a ñëw classé waat ko ba proposer ko classement comme site du patrimoine mondial.
Dëgg la.
Kon mu seet ne Gorée dafa am particularité, mu bëgg ko bokk ak adduna bi yëpp.
Dëgg la.
Kon li jigéen ñi lu ñu wax sax, dañ leen war a jàppale, mais organisation bi, il faut que ñu gën a organiser wu.
Dëgg la.
Parce que ministère du tourisme du moom mooy jël ay touristes di ko dugal indi leen Gorée.
Dëgg la.
Ñoom ñoo war a créer seeni événement yi war a tax ba agence touristique yi mën a programmer.
Dëgg la.
Gorée mu nekk ci calendrier culturel du Sénégal.
Ñu susciter intérêt.
ñu xam ne Daatu sangam, lii mooy Gorée.
am na Événement culturel bu rëy.
Te lii moo koy entouré.
Dëgg la.
Bon, nit ñi, touristes yi dinañu ñëw.
Wax naa leen soo leen demee TFM gunge leen ci ndax askan wi.
Voilà, loolu moo tax Voilà.
Jërëjëf monsieur Coly.
Jërëjëf, loolu laa bëggoon a wax.
Charlotte lay tàggoo, waxtu wi jeex na. Rapidement, waxtu wi jeex na.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant, waa TFM, seen gërëm bi lay du am àpp. Ñu ngi rafetlu seen teewaay ci Gorée.
Ndeysaan.
Di remercier maire mi nga xam ne moo ñu permettre lii, dafa tukki tukki bu gàtt.
Ndeysaan.
Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla barkeel seen liggéey, jàppale seen njiit ci kanam a kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur Camara, looy tàggoo?
Alors Soxna Jigéen Chimère, dafa am dernière note bu ma leen di délivrer ci turu maître Augustin Senghor, maire de Gorée.
rapidement.
Nekk fi, mais ñi ko fi nekkal ñëpp, mel na ne mu ngi fi.
Ndeysaan.
Dafa am nag directive bu ñu jox. Te ñun dañ dégg ndigal.
Dëgg la, Camara.
Émission bi am na importance boo xam ne bi sur le plan mondial.
Ndeysaan.
Tax na ñu jokkoo ceeg moom.
Ndeysaan.
Mu ne Alaaji Njaay Loo Njaay, Adja Degen Chimère Diaw.
Ndeysaan.
Zeyna Madame Ndaw. Ak Abdou Aziz.
Ma femme.
Nga xam ne yéen a meññi émission bi te di ko doxal.
Ndeysaan.
Jël na décision au nom du conseil municipal de Gorée, élevé leen au titre d'ambassadeur pèlerin de Gorée.
Waaw.
Diplôme yooyu nag mooy tëj émission bi, moom lañ leen bëgg a jox, ngeen xam ne diplôme bi am na valeur.
Ndeysaan.
Parce que président de la République bi ci mujj, Barack Obama, bu mag bi la ko jox.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jox nañ ko François Hollande.
Dëgg la.
Képp kuy kilifa nekk ci monde bi te war a yëkkati baatu Gorée.
Ndeysaan.
Mérité nga ko, moo tax mu jox ñu ndigal.
Jërëjëf waay.
Pour ñu jox leen ko en signe de reconnaissance. Parce que yéen ambassadeur ngeen.
Ndeysaan, Alaaji nangul lii.
Léegi nag ñu ngi woo le secrétaire municipal. Alaaji Jibi Njaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jibi, mun nga dem ci plateau bi.
Alaaji Jibi. Alaaji Njaay Loo Njaay, jugal nga jël ko tamit.
Nga ànd ak Fat Sall.
Waaw, lii rëy na.
Mu jox la nga remettre ñu daal au nom du maire Distinction boobu.
rëy na. Defe naa ni jege leen mbisaan, liggéey leen lii. Lii nag Youssou ko liggéey, ambassadeur de l'humanité na moom Youssou Marie Sène. Kon suñ ñëwee fii di Télévision Futurs Médias, di seetu askan bi, ñu ñuy remettre lii, ku ci nekk, Alaaji Njaay Loo Njaay, jël sa bos. Fa tabaarakalla macha Allah, kontaan nañu. Fa tabaarakalla macha Allah. Alaaji, xaaral ñu jox la lii. Ayca, ani ñoom Pape Lam ak ñoom Njool, groupe Futurs Médias, kontaan nañu.
Damay wax rek ne ñu ngi koy remettre au nom du maître de Augustin Senghor, maire de Gorée.
Ndeysaan.
Donc pèlerin de Gorée.
Ndeysaan.
Parce que comme ni ngeen ko xamee, ñi ngi wax sànq ci waxtaan bi ne Gorée patrimoine la.
Dëgg la.
Bu ñu classé en 1978.
Ndeysaan.
Mais ku xam Gorée xam ne classement rek doyul.
Dëgg la.
Donc classement da nga ci war a teg ay jumtukaay, ay infrastructure.
Dëgg la.
Léegi nag ginnaaw loolu ñëwagul, ñu dénk lii ay kilifa yu mel ni yéen.
Ndeysaan.
Pour ñu wax ci baatu Gorée. Bu ko defee ñu am yaakaar ne lépp lu ñuy séntu ci àdduna pour Gorée, ñu mën ko jot.
Incha Allah. Incha Allah. Merci beaucoup.
Donc au nom du maire ñu ngi lay jox pèlerin de Gorée.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Pour nga wax ci baatu Gorée.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Soxna si.
Ah.
Yow yaa moom.
Kontaan naa ci de.
Donc yow tamit.
Waaw.
Am nga kàddu boo war a yëkkati.
Ndeysaan, incha Allah.
Ci Gorée.
Dinañ ko yëkkati ba mu biir.
Pour mu jëm kanam.
Incha Allah, loolu moom dinañ ko yëkkati ba mu biir, incha Allah. Kontaan nañu lool. Ah Zey, ayca demal ñu remettre la ba sa bos. Tonton Abdou Aziz, ani joxel, joxel Zeyna. Kontaan nañu tey moom. TFM nii lay jeexee. Alaaji jugal, ñun ñëppay taxaw, ñun ñëppay taxaw tey. Symbole la, waaw. Ndeysaan, jox ko micro bi Zey. Jërëjëf.
Di ñaan nga wax ci turu Gorée.
Incha Allah.
Bu ko defee lépp li nga xam ne moom la ñuy séntu ci lu baax ci Gorée.
Incha Allah.
Nga mën ñu ci taxawal.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Demal ci diggante Zeyna ak tonton Abdou Aziz, nga jox Abdou Aziz, tonton Abdou Aziz bosam.
Waaw.
Ndeysaan.
Donc tonton Abdou aussi ñu ngi la koy jox ci turu Augustin.
Ndeysaan.
Ak conseil municipaux yëpp pour nga mën a wax aussi ci baatu Gorée.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokku téléspectateur, Alaaji, looy tàggoo?
Waaw soxna Degen, li may tàggoo mooy daal, ku doxul doo gis, ku dul déglu doo dégg.
Dëgg, tonton, defal sa bopp bés bi.
Waaye dafa naay Gorée daal, wax dëgg Yàlla jëtuñu sori ci yéen.
Ndeysaan.
Dem nañu fu ne. Waaye wax dëgg Yàlla, aada ak cosaan, boo demee ci ab dëkk fekk ko fa. Booy dem war nañ laa jox lay aaday dëkk bi.
Dëgg la.
Kon Gorée defal nañu teraanga joo xam ne jii.
Ndeysaan.
Dañu xam nag ni Gorée fi la ñu dëkk, nooy ñoom ñooy nun.
Ndeysaan.
Lépp nag maire su matee maire, ab sët mën naa fa ci kanamam te du jooy.
Dëgg la.
Kon jërëjëf Senghor.
Jërëjëf.
War na nag mën a nekk.
Jërëjëf.
Ndax bu ñuy sukkandee la maar benn mayaan.
Ndeysaan.
Day ànd ak ki nga xam ne que mooy Tijaan, tubarkalla, di dem ñibbi Foundiougne.
Jërëjëf.
Loolu nag yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi gërëm na jigéen ñëpp. Di gërëm nag bu baax nag Coro, yéen ñëpp tubarkalla, bokk leen doon benn. Di ñaan nag borom kër gi di Yuusu, ndax dégg lii lépp mooma.
Ndeysaan.
Buñ toogoon biir TFM yëpp du am.
Dëgg la.
Waaye ne jege leen askan ba xam xol yi.
Dëgg la.
Xol boo fi gis góoma nga fa.
Dëgg la.
Te witeen day sori waaye alcool amul.
Ndeysaan.
Waaye bu ñu jege xam yéen lan mooy faj ci yéen.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Fi may tàggoona mooy Maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla.
Ndeysaan.
Dama ko ne Gorée la war a turu ni. Mu ne maa lay solal, ñaanal la waa Gorée gépp am jàmm.
Macha Allah.
Maa ngi lay gërëm nag yow itam.
Jërëjëf.
Mi jiite lii tey jigéen.
Ndeysaan.
Fi ma la xaw a yërëme rek mooy biiru askanu géwél. Jarag la. Bàkk nañu neex na. Waaye waatal ni malaakaa ngi ñëw te bàkk dootul neex.
Alaaji, les communicateurs la.
Yaa raw.
Jërëjëf tonton Abdou Aziz, tàggol nii daal ngeen di ma def na àddina bi yëpp xam ne dañ may noggatu mook père. Waaye lii neex na ma ndax cooy samay kilifa.
Jërëjëf Adja Dégène, la communication transcende les frontières. Kon tey, à partir d'aujourd'hui, groupe Futur, groupe Wareef dañu nekk ay porte-voix Gorée.
Incha Allah.
Ak municipalité Gorée.
Dëgg la.
Pour wax lan mooy préoccupation ak lan lan ci war a def.
Ndeysaan.
La répétition est pédagogique, di fàttali nit ñi li war. Lu am solo la.
Dëgg la. Dëgg la.
Foog naa ni honneur mënul ëpp.
Dëgg la.
Tàbbi ci gox, ñu jox la raaya gox ba.
Ndeysaan.
Ni la mën ngaa wax ci turam.
Ndeysaan.
Wax jooju ñu war a wax nag ci turu Gorée dafay laaj ñaari mbir rek, foofu lay tëjee. Mooy d'abord foog ñu porter le combat de la municipalité de Gorée. Mooy wax ci li nga xam ni moo war a suqali Gorée.
Dëgg la.
Ñaareel bi ci des mooy jigéen ñi fi nekk tey, ñun ñi, man Ndiaye Lo ak Dégène ak Thiat.
Ndeysaan.
Milieu bu nu mën a teg ak forum bu nu mën a nekk, nan fa wax ni fu ñuy waxee ci tourisme fii war nga ko cee boole, parce que bokk na li tax ñu jox ñu.
Incha Allah, incha Allah.
May nuyu Fatma Touré bu baax, sama jarbaat.
Jërëjëf, jeex na tàkk.
ak jëkkëram, ma di leen sant bu baax.
Jeex na tàkk, zey une minute tàggool.
Taa déggeen nag, mbégte mu rëy laa am tey.
Ndeysaan.
Sama tàggoo nag du gudd, waaye di wax waa Gorée rek ne lii ñu ñu jox tey, incha Allah duñ ko rëcc.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jeex na tàkk, jeex na tàkk, jeex na tàkk.
Papa Lam, li nga foto yàlla ba mu lakk ndax mosoo lakk, waaye njool doomi ndey mbay tubaarkàlla nu bokk dëkk diggante jaaj ak sugeer.
Jërëjëf.
Kon nanu yàlla defal jàmm équipe bi.
Jërëjëf.
Yéen ñëpp nag nga xam ni nooy ànd, duma lim kenn, waaye seen équipe bi yàlla na sax.
Ani sama signaar yi?
Yàlla fa leen cat.
Sama signaar yi nañ ñëw nii.
Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Bébé Ange.
Man nag diggal sama yaram daw na ci ñaar yi.
Waaw, nañ ñëw, nañ ñëw, waxtu wi jeex na tàkk. Xam nga Lansana dafa professionnel. Ayca, macha Allah, macha Allah. Dañuy delluwaat di ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi, njiitu jàngu beeg ñëpp fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Man nag lii ñu ma jox dama koy delloo maam Dorine Gueye ñambeeg maa xaasim ak Seynabou, jigéen ju mun góor di liggéey suñu génnee moo tax mu ngi na le xale la day nëbbu, mooy suñu chef, mën a liggéey lool. Maam Dorine Gueye ñambeeg maar, jox naa la diplôme bi. Jërë ngeen jëf. Kon merci Gorée, à très bientôt.